Soxor Charlie Hebdo, damm nañ bëñam, rey nañu ay mbokkam, takk nañu ay tànk ay saxaabam, kii jaar nii, kii jaar na la, ñu xotteeku. Yonent bi di ko muñ naan leen sabran sabran, muñ leen, muñ leen, dina baax. Baax boobu moo indi diine fii tey. Moo tax ñun liñ def dañ ko assumer de. Autorité étatique yi ñun ñoo leen woo, parti d'opposition yi ñoo leen woo, syndicat yi ñoo leen woo, parce que ñun ñëpp pour défendre yonent bi, est-ce que dafa laaj ñu xaajali ko? Pour défendre yonent bi dañu war a nekk benn. Loolu koo ko waxul sénégalais yi da nga leen di nax. Message bi entendre nañ ko, dégg nañ ko. Ñun li ñu bugg moom la ñuy dund depuis ñu judd ba tey, nekk ci diina ji di défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye kenn lañ koy défendre tey? Jullit ñi ñu ngi koy manipuler, jullit ñu bëri ñu ngi leen di manipuler. Am na ñu bëri ñu ngi dem ci rajo yi di tagg ñi nga xam ne ñoo dem rey. Ñooñu dem di rey, dañ leen di def souvent manipuler leen pour ñu dem def naka su dul noonu, pour ñu ñaawal deru islam. Moo tax ku defe ne jàppale yonent bi mooy saagawaate ak yuuxuwaate ak dem di rayaate, yaa ngi nax sa bopp. Yonent bi dimbale ko mooy yow sa bopp nga dund moom li mu doon def, nga yaatal ko, nga délivrer message bi, waaye nga dund mbaax ak muñ boobu mu doon def. Donc loolu mooy message bi nga xam ne moom la ñu bëggoon. Président, ñun waxoon nañu fii ci suñu manifestation bu njëkk, bu ñu sañoon suñu président du dem fekkee marche boo xam ne dañ ko fay caricature. Mais loolu yëpp ñun suñu meloon ni ñu war a mel di ko conseiller, parce que xam ne piège lañ leen tendre. Président yi fa dem yëpp piège lañ leen tendre, ñu daanu ci piège boobu. Ñenn ñi ñoom donte am nañu ci seen gis-gis ci wàllu diplomatie, ci wàllu état, te ku nekk sa niveau ngay waxee. Ñun citoyen lañ, suñu gisee ñuy métti loolu la ñuy wax, keneen leneen lay wax, mais ñoom diplomatie la ñuy wax. Parce que dem ba foofu ne la dama am dëj nga dem jaale, ñu profito ne ñoom beneen mercredi bi buy ñëw dañuy saaga yonent bi. Loolu mooy lu ñaaw loo xam ne def nañ ko. Waaye autorité yi malgré ñu def loolu, est-ce que suñu waree défendre yonent bi, autorité yi ñëw toog ànd ak ñun, ñun waruñu rafetlu loolu? Autorité yi bu ñu ñëwee ñun toog ak ñun ci benn manifestation fii fan la grande mosquée de Dakar, c'est symbolique. Ça veut dire que autorité yooyu lañ defoon tey génn nañ ci, te bëgg nañu ànd ak jullit ñi nekk benn. Nee nañu yonent bi défendre ko laajul xaajaloo, kaay leen ñu aar yonent bi, laajul dóorante ay bopp. Ndaje bu nekk nag dina am ñoo xam ne dañuy bëgg a yàq. Man fii ma taxaw di wax maa koy assumer. Am na ñoo xam ne bi ñu bëggee lii ba tey ñu ngi koy bëgg a yàq, te nag am nañ lenn ci lu ci feeñ, mais loolu du dara, loolu yàquwul. Du ma wax, du ma tudd kenn. L'essentiel li am gis nañ ko. Ñun rafetlu nañu autorités yi le fait ñu ñëw, rafetlu nañ chef religieux yi li tax ñu ñëw, rafetlu nañ opposition lu tax mu ñëw ak syndicat yi. Te ñi ngi ñaan Yàlla beneen yoon li ñuy wax ci yonent bi nii, bu dee moom lañ gëm, ñu ñëkk ko dund. Yonent bi bu dalul woon, bu teeyul woon ba ñuy faagaagal ay mbokkam, bu defoon lu am rek mu ne morom mbokkam yi fayu leen, saaga leen, kon diine du egg fii tey. Muñ boobu moo ko indi.